حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, jiital ci biir nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wér. Di nuyu di siyaare Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Massamba. Mbokk yi, xam ngeen ne ginnaaw bi Serigne Moustapha Mbacké Serigne Massamba tànnee dëkkaale ji borom bi subhanahu wa taala, taalibe yi waa kër Serigne Massamba yeesal seenu njëbbal ak seenu jaayante ci Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Massamba. Ci biir loolu nag, bi njaboot gi dajee, Serigne Mamor Mbacké Serigne Massamba dajalewaat na leen ci këram gi ci Touba. Mbokk yi, daal di ànd ak nag mbooleem njabootu Serigne Massamba ak leen nag ci taalibe yi dem ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bachir, daal di yeesal seenu jaayante, fedd seenu njëbbal ci seen diggante ak Serigne Touba. Mbokk yi, naka jekk diggante kër Serigne Touba kër Serigne Massamba ànd bi benn rek la masa doon. Loolee tax na Serigne Mamor Mbacké mi fi nekkal Serigne Massamba daal di yeesal ak njëbbalam ak jaayanteem, waaye yeesal njëbbalu mboolem ku mu bokkal Serigne Massamba ci ki fi nekkal Serigne Touba te moo di Serigne Mountakha. Mbokk yi, loolu moo waral bile jotaay. Damay bàyyi ak Serigne Abdoul Baaxe Dia mu topp leen nu xool jotaay bi ak kàddu yi Serigne bi di jokkalante kilifa gi nga xam ne moo di Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Mbokk yi, nu wéy ànd ak Serigne Abdoul Baaxe Dia ci jotaay bi Serigne Mamor Mbacké amal ci kër Serigne Touba Serigne Mountakha.
زيارتي فارقوا دارين أوزارا يا من بأمكانه تأتيني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمكانه تأتيني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا عدد باق خديم له الجاه والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين معا يا من بأمدائه عن انتفى الكدر صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم مقتدر يا متبى يا إمام المرسلين معا يا من لخدمته ما يسر أرتجل صلى عليك بتسليم بلا كدر.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Seex Masàmba moo ànd ak njabootuk Seex Masàmba gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Moodu May mi nga xam ne moo doon xalifa bu njëkku Seex Masàmba, te sëñ Seex Kaala di doomam mi ngi ci jataay bi, teg ca Sëriñ Mahmoudan moom itam Seex Mbàkke mi wax ak yéen mi ngi ci jataay bi ak njaboot gi, teg ca Sëriñ Moodu Faati Xari moom itam Sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy xalifa bi mi ngi ànd ak ay njabootam yépp teew nañu tabarakallahu, teg ca Sëriñ Saalihu Mbàkke.
Sëriñ Saaliw moom itam ay njabootam nuyoo nañ fi, teew nañ fi ñoom ñëpp. Teg ca Sëriñ Abdul Baaxi, moom itam Sëriñ Cheikh, Sëriñ Ahmadou mi nga xam ne mooy xalifa ba mi ngi ne ànd ak ñun. Teg ca Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke, moom itam Sëriñ Abdou Baaxe ak Sëñ Modou Mbàkke ak njaboot gi ñu ngi ni ànd nañoo ak moom. Teg ca Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke, moom it ki topp ci taawam dafa génn, waaye Cheikhouna mi fi nekk ak ñoom Abdou ak Abdou Rassaax ñu ngi nii ci jataay bi. Mu teg ca Sëriñ Maamoor mi nga xam ne moo ñëw tey bëgg a yeesalaat, xëy na jokk ko ci yees ndax mësta màggat ak jokkoom ci Sëriñ Touba, te mu def la ngay Sëriñ Touba te nangu te bëgg nga nangul ko ko. Moom it Yàlla dogal muy koo xam ne teg ca Sëriñ Abdou Xabiir mi nga xam ne mooy caatu Seex Masàmba, moom it ay njabootam a ngi nii ci jataay bi. Sëriñ Maamoor moomu nag moo ñëw tey di yeesal, yeeslu ci yow, yeeslu waale nun ñëpp ci jël Sëriñ Touba muy sunu lépp, ñu def ko, ñu def la ko ngay Sëriñ Touba bi nga xamee ne Yàlla def na ko nga ngay Sëriñ Touba, lañ ko nangu nun ñëpp nangu ko, moom mii mu nangu ko ànd ak nun ñëw di la ko nangul bu baax a baax, di déglu sa ndigal, di wattandiku say tere, nun ñëpp nekk ci gannaawam. Noonu mooy doxin wi nga xam ne moom la ñu fekkoon kër gi di ko dox ca mag ña ba léegi, dara mësu cee soppiku. Moom nag am na xaas ju rëy ci Sëriñ Masàmba, ndax Yàlla dafa dogal ni mu ko niroo noonu la ko niroo jëf, noonu la ko niroo pas-pas, noonu la ko niroo itam yitte ak yëg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla te sàkku ci yow nga ñaanal ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi, yéene koo liggéeyal Seex Masàmba, waaye yéene koo mottalil magam yi demoon barki démb rek, mu mën koo def ba mu mat sëkk. Yow itam nga ñaanal ko ba li nga xam ne yéene na ko mu mën koo def, ndax bari na yu nekk ci kanamam yoo xam ne la mu fas yéene mooy jëf ko na nga xam ne na la ko bëggee. Muy projet boo xam ne mooy projet Daaru Karim, di jumaa ju mag ju fa nekk yoo xam ne dafa rëy lool, te jumaa joojee mu fas yéene mu àgg ak jàmm, mu bëgg nga ñaan ci bu baax a baax ba mu jàppandi, ndax dañ koo defoon ci xër ba mu àgg foo xam ne fii doonu jumaa ju ndaw, ju mag a mag la fa tabarakallahu. Waaye nag am nañu yaakaar ne ak pas-pas ak yitte ji nga xam ne am na ko ci, te yow it nga am ko ci, mën na gaaw lool te àgg ba nga xam ne na mu ko bëggee dana ko amee noonu. Kon mi ngi ñaan nga jàppale ko ca dëkk ba itam, ndax dëkk bi li ciy jàppee mooy dëkk bu ñuy sanc la. Dëgg la amoon na fi, waaye nag dañoo boole yépp muy benn, ñu toxalaat sanc ba nag foofu ca kaw. Mu bëgg nga jàpp ci bu baax ba ya fa war a am yépp am fa, ndox am fa, yoon am fa, courant am fa, lépp am fa. Lu ci ne am na lu fa am tuuti, waaye dafa manqué. Loolu moo mi ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax. Mi ngi sàkku itam nga ñaanal njabootam gii ànd ak moom, ñu gën a am, ñu gën a taq ci gannaawam, te dégg ay ndigalam, te ànd nekk benn, te bëggante, te toppante, di déglu say ndigal, mu dinu ko jox, nu di ko jëfe. Kooku loolu moom ñun ñëpp fas nañu yéene nekk foofu te duñ fi jógee ba mukk, incha Allahu, feek ñi ngi dund. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Maamoor bëggoon. Loolu nag tey dafay def yoon wi moo baaxoo noonu yeeslu, waaye moom mësula màggat, mësula umbante ak yow. Waxtu wu ne mi ngi ñëw ci yow, di la gis, di gisee ak yow. Waaye nag ñëw ànd ak njaboot gi yeesluwaat nag, ñu gën a nekk sa gannaaw, bokk taxawaay, bokk bëgg-bëgg, bokk doxin. Loolu yi mooy li tax mu ànd ak njaboot gépp, bàyyiwul kenn ci kër gi. Te njaboot get noonu lañ ko defee ci moom. Bi nga xamee ne Sëriñ Moustapha jóge na fi, kenn ku nekk jiite kër ga dafa ànd ak njaboot ga mu ànd ak gépp ñëw Yeeslu ci moom def ko muy Cheikh Massamba. Ba mu ñëpp dajee, moom it mu ñëw nag yeeslu ci yow ngay Sëriñ Touba. Loolu mooy doxin wi nga xam ne moom lañ fekkoon yoon wi di ko dox, moom la fekkoon yoon wi di ko dox, mu doxe noonu te du ca soppi dara. Loo digle lu ne danañ ko jafe incha allahu, lu ñuy tere nag duñ ca jaar mukk ci àdduna incha allahu. Loolu mooy doxinu kër Seex Masàmba. Noonu la ànde woon ak Sëriñ Touba, noonu la toppe woon ci moom, noonu la ko Sëriñ Touba bëgge woon, noonu la ko Sëriñ Touba doon liggéeyloo ci xasida yi. Te barki dem rek nga def ci kéemaan gu rëy, muy bis boo xam ne bisu xasida boo xam ne kenn xàmmewu ko ak màggal gu mag gi, te lépp di ay ñaan, lépp di ay istixfaar, lépp di ay tasbihaat, lépp di ay jaamu Yàlla, lépp di sàkku njéggal. Ñu jàng ko fi lu baree baree bare, nga xam ne wóor na ne loolu lu ñu bëgg a jañ ci balaa mën na koo jañ, waaye lu ñu bëgg a ñoddi ci njëriñ mën na koo andi. Kon sëriñ bi, sëñ Mamoor ne mi ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax, di la ñaanal Yàlla sa fan gudd lool, ndax sa taxawaay ak sa pas-pas ak sa yéene am na ko, xam na ko bu wér a wér fa tabaarakallaahu, te taalib te ñun ñii topp ci gannaawam ñëpp xam nañ ko. Kon sëñ bi, sa fan gudd rek mooy li am solo, yàlla na ko Yàlla def ci darajay lislaam. Loolu mooy kàddu yi mu waxoon, naa la ko jottali. Moom nag mi ngi nii. Asalaamaaleykum.
Sama xel kapp dafa fees, sama xol dell. Foofu rek loolu rek laa leen ko mën a tënk. Loolee nag moom rek laa leen di xoole. Loolee itam ci gën leen a gën a sant ci taxawaay bii ngeen def ak jotaay bii ci kanam sëñ Mamour. Sëñ Mamour moom dama ko xamee rek bëgg ko ngir Yàlla. Bi ma ko xamee dëgg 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 la tax ma doon ko bëgg lépp ma fekk ko ci moom. Loolu moom mooy sama diggante ak moom. Sama diggante sëñ Massamba it mooy noonu ma leen ko waxee. Waaw, kon seen diggante sëñ Massamba nag sëriñ bi, kon loolu tànk yooyu moo leen fi andi. Loolu na ngeen xam ne incha allahu noo ngi gën a fas yéene gën a yeesal suñu jaayante ak Sëriñ Tuubaa, di leen ko seereel, fas yéene ko ànd ak yéen, di feddali sama laxasaay, fas yéene ko ànd ak yéen, sax dàkk ci jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu rek la def, loolu rek ngeen fekk. Waaw, waaw, macha Allah.
صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في دارين يا بشر. صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في دارين يا بشر.